Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama Ndione, ndongo li Cheikh Diop yàq.
Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu, waa.
Ñu ngi lay siyaare, di la baal ci di la balaax ci weeru koor wi. Di ñaan lépp luñ ci ñaan rek, yal na ko suñu borom tabaaraka wa taala nangu, fulal na ko, defal na ko ay njëriñ ci yiw. Ba naagale ko ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Di wax li ngeen di waxtaane tey jii mooy lu am solo. Ndax réew mi moom, bu fekkee ne tey jii ñun ñëpp noo ko bokk, nga xam ne tey jii lépp loo xam ne luy doxal réew mi wala luy avancer réew mi, ñun ñëpp nu bokk jëm. Ndax tey jii fi ñu toll tey jii, li nga xam ne tey jii mooy li nga xam ne tey jii bëgg nañ koo génne, bëgg ko jëmale ci askan wi. Yaakaar naa bu fekkee ne tey jii dem nañ ba nga xam ne monde rural bi, maanaam financement yi dem na ci ñoom, man yaakaar naa tey jii rendement dana ci am. Waaye bu fekkee ne tey jii heure bii financement yi ci àll bi, ëpp jëm ci àll bi, ñu def ko ci, yaakaar naa jox ko baykat yi, ñu bay ko nañ ko bara wooyee, bu nawet wàcc jàmm salaam, yaakaar naa daañu mën a dellu affaire. Beneen jakarta yi def bu ci jàpp ni borom bu koy financé, soo amee fulla am fayda da nga ci mën a génn. Kon yaakaar naa président Macky Sall, yaakaar naa lii mu xalaat ci réew mi, jëme ko ci askan wi, yaakaar naa ko ci askan wi góorgóorloo daañu ko def. Waaye daal li ci ëpp solo daal, man daal li ci ëpp solo bu ma sañoon, ñu jëme ko ci monde rural bi, yokk leen jiw bi. Su ko defee, buñ ko defee ci àll bi tey jii, ñu bare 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 dem ci àll bi dem bay, yaakaar naa ne rendement mën na cee am. Ndax tey jii ñi ñu koy joxate, bu ñu leen ko joxee, buñ leen bàyyi ay financement bu njëkk bañ daan doog a joxe hectare yi gerte yi, maanaam dañu war a ay génn seteer nga xam ne tey jii ñoom ñooy topp àll bi, fu hectare nekk ñu dem fa ba nawet bi jeex, ñu wàcc xam rendement bi day génn. Kon tey jii financement yi buñ ko defee noonu, yaakaar naa kon du tànn. Waaye su fekkee dañu yëkkati xaalis jox ko askan wi, ñu def ko ci seen i poche, wala ñu jox ko ministère, wala ñu jox ko leneen, yaakaar naa dina am loo xam ne du àgg ci fa mu war a àgg. Man daal bu ma sañoon moom, monde rural bi moom, baykat yi dees leen ci geesu bu baax a baax a baax, ndax bay ak sàmm daanaka mooy avancé am réew, mooy xeet li am réew. Ja buñ ci dugalee ci àll bi rek dana baax ci ñoom. Man daal bu ma sañoon ñu bëgg la, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax la, nekk leen ci jàmm, jërëjëf.
Ok, mbokk mi, allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz, na nga def waay?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, man la sa ndongo daara la, Malick Sy mbir tax, mais Oustaz.
Waaw.
Gis nga milliards bëri yu Macky Sall génn nii ci wax. Dañuy ji rek tax rek, waaye pep mi lekk nañ ko bu yàgg. Wax naa ko Adam Birame Ndiaye barki démb. Wax naa la fi ne économie Sénégal ku bëgg a yëkkati de secteur informel bi la. Maanaam mbay mi ak càmm gi ak commerçant yi ndaw yi. Fii ak defuñu ko, Oustaz Adama, di mën a bay noor, di mën a bay nawet, duñ dem fenn. 1000 milliards yi ñu ko lekkoon anañu, doo mujj fenn. Dañuy ji rek tax rek, mais pep mi gars yi lekk nañ ko bu yàgg, Oustaz Adama, lu leer laa lay wax. Xam nga ji rek tax, Oustaz Adama?
Mooy?
Ji rek tax mooy maanaam boo bojjee dugub ji ba pare, jël tam dugg si biir kër ba pare, dem sa xetax ba di kanangaatu. Gouvernement bi lekk na xaalis bi bu yàgg. Dañuy nekk di ko def communication, mais pep mi lekk nañ ko bu yàgg, Oustaz. Dañuy ji rek tax rek. Jërëjëf.
Waaw, loolu di jàngatam sëñ bi Malick. Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, biir réew mi wala bitim réew. Allo, salaamaaleykum.
Allo Adama.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Fallou.
Waaw Ba, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Yéen di ndokkeel ci comment on appelle koor gi, di jaajëfal ak coono yi.
Waaw.
Pour man, ci tabax Sénégal, ñaari base nga am di ko ñetteel. Mooy da ngay fexe ba développer agriculture bi. Ak bu ñu ne agriculture nag, dans sa globalité. Càmm ci lay doon, napp ci lay doon, mbay ci lay doon. Kooku rek moo mun a suqali Sénégal. Pour nga suqali ko nag, il faut nga organiser ko. Parce que da ngay dégg chaque année ñu noon joxe nañ 60 000 tonnes, joxe nañ lii, joxe nañ laa, bañ nañ ko ba bu ñuy calculer sax rendement bi foofu la ñuy basé wu pour calculer, mais du ci terrain bi loolu la ñuy kii. Parce que ñëpp waxoon, déggoon nañ ñu ne 1 800 000 tonnes. Boo xoolee li ñu exporté, boo xoolee li ñu consommé yëpp, boo ko totalé woon, bu matee 500 000 tonnes du ko romb. Kon loolu wax dëgg yàlla, calcul yi suñ ko wérul. Il faut nga développer mbay, il faut nga développer càmm, il faut nga développer napp pour mën ci sukkandiku tabax sa dëkk. Bi ci des nag mooy industrialiser. Parce que boo amee produit matière première ba pare te transformé, vraiment liñ presque doo ko am. Dafa am ku duggoon ci sa émission bi nag bërki démb di laajte naan est-ce que registre de commerce ku ko amee ci ab région am nga droit dem ci beneen région. Ma ne depuis 2003 ku am registre de commerce ci les 10 pays de l'UEMOA, fi mu ne boo demee Côte d'Ivoire tey doo ut beneen registre de commerce. Kon ku ko wax loolu da koy nax, da koy arnaquer. Registre de commerce benn nga ciy am.
Dafa mel ni jot na dem.
Ci pays. Loolu maa ngi koy laajte di la en tant que connaissance de cause nag.
Di la gërëm, di la sant, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi Fallou. Kon ñu jëlati keneen ci ligne bi ba tey, Alassane, 88 628, am na keneen ñu jël ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng de moo lay woowee fii Touba Mbacké.
Adama, ñu ngi lay nuyu, waa.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la ndokkeel ci koor gi.
Jërëjëf, waaw.
Di la ñaanal jàmm, di ko tàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu sama xarit Oustaz Alioune Sall, vraiment di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Di nuyu nag sama mbokk Kayre Kajoor yëpp. Oustaz.
Waaw.
Man de ci wàllu dialogue bi rek ci lay ñëwaat. Di wax ne daal réew daal, toujours dañuy war di ko waxtaane. Président Macky Sall nag comme teg na commission bi pour bëgg ñu waxtaan ci aspect yëpp, jàpp naa ni li war rek mooy ñun ñëpp ñu dem toog ci dialogue bi. Yëpp solo nag mooy la fay jógee nga xamante ni experts yi jëmmal nañ ko, ñu mën koo valider, Sénégal mën na nekk ci jàmm, mën na nekk ci salaam. Waaye coow yi moom, wax dëgg yàlla, du fi jóg, ndax politique moom moog làmb ak meeting ñoo yam, ci coow lay ubbi ci lay tëj. Waaye lépp solo daal mooy comme ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi, nangu naa ñu waxtaan wi. Ci biir moom opposition bi dama leen di wax rek ñu dem di waxtaan. Waxtaan nag li ci ëpp solo mooy di nangu lu ñu war a nangu tey bañ leen war a bañ. Waaye boo bëggee loo xamante ni kenn waru ko bañ rek taxaw di ko bañ, loolu nag yaakaar naa ni bëgg a sa bopp, waaye taxam juboo amul, juboo am juboo. Luy wa jëng waa affaire fonction publique beeg coow yi nag, nañ ànd ak dal rek. Parce que yàlla teg ci bopp réew moom muy président Macky Sall, jàpp naa ni bu sañoon benn secteur ci Sénégal du am jafe-jafe. Te xalaat naa ni lépp loo xamante ni coow la, ci lépp lu mën a lijjanti moom ubbeeku na ubbeeku boo xamante ni dina ko lijjanti. Wàllu mbas mi nag vraiment ñu ngi ciy félicité Sud FM, rafetlu liggéey bu rafet nañ ci ni ci def. Ndax depuis mu dugg Sénégal ba léegi yéen a ngi taxawu réew mi, taxawu askan bi, toujours ngeen di ñëw sensibilisation. Kon jàpp naa ni jot na sëkk la ministre Abdoulaye Diouf Sarr wala président Macky Sall sax mu am journée spéciale boo xamante ni dañ ko jagleel groupe communication, ndax kat média loolu rek lay jëriñ aadama. Média day yeete wala muy jàngale wala muy participer ci développement réew mi, ndax média mooy quatrième pouvoir. Te vraiment Sud FM ñu ngi ciy bay liggéey bu am solo aadama. Jërëjëf.
Waaw, ñu daal di jël keneen ci ligne bi, Alassane, ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi biir réew mi wala bitim réew. Mbokk mi, allo.
Waaw.
Waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Jond Barka Diop Sarr.
Ñu ngi lay nuyu, Sarr.
Ñu ngi lay siyaar bu wér, Adama.
Waa kay, ñu ngi lay delloo siyaar.
Adama, man de vraiment man bi ma déggee ñu toog ci benn jotaay ñuy fay tudd Jakarta, lu toll ne président de la République nekk foofu ñuy tudd Jakarta ci Sénégal, man ça m'a fait mal.
Ndax lan?
Conséquences yi Jakarta di def, Adama, buñ ko nëbbu. Ñun Louga gee ñu nekk, Louga danañ recenser chaque mois ay décès, ay xale yoo xam ne dañ doon dox ñu dagg seen tànk, ñi ngi à Louga, ñi seeni loxo. Te Jakarta xale yi defuñu ko pour liggéey, pour fond de caisse. Bu ñu gisoon tey gaal guy dem suba suba dañuy am. Non, c'est pas, c'est du bonne idée quoi pour les jeunes. Yéen mënoon ngeen a ñaxtu les journalistes depuis corona ba léegi yéen a ngi nii kenn déggu leen. Sénégal du dañ koy dunde, du dañ koy yore ay ndimbal. Vraiment bu xaalis génnoon it kenn di ko gis. Nanu jéem a suqale société yi fi nekk. Lu mel ne Sakana la ngi fi, lu mel ne ay Sénico ngi fi, ay waa ñeneet ak ñeneet. Mais duñu xëy ne président day xëy jàppale xale yi rek nit ñi jaar fi naan diwa ngay jàppale. Non, non. Jërëjëf Adama.
Ah, jërëjëf it mbokk mi. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey ci ponk wax sa xalaat yi bokk na ci. Allo, salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi.
Allo Oustaz.
Waaw.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Communication yëpp.
Waaw, dafa mel ni am nga tuuti problème réseau.
Am naa problème réseau ah.
Waaw.
Yaa ngi may dégg Oustaz wala déggu?
Waaw, maa ngi lay dégg, dafay dagg rek.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu bokk yëpp, di ziar ñëpp. Di nuyu suñu góor ci sunu.
Waaw.
Ah Oustaz.
Waaw.
Fi nga wàllu xëyum ndaw ñi. Man li ma ci wax laa ci wax ba léegi, dama ci changé doo yoota. Oustaz, ki nga xale yi.
Waaw.
Nan leen dimbali. Ñu dem ci bérébu liggéeyukaay yoo xam ni. Weeru dee da ngay fayeku. Loolu moo ëpp ak mujj. Mais gàddu saak nan da ngay ambulant def ci wala valeur junni jóge dëkk ak dëkk. Loolu jëmalul nit kanam, jëmalul am réew kanam. Nanu suqali bérébu liggéeyukaay yi ne ci réew mi bari na. Am na bëri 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 liggéeyukaay yu bëri yu mën ci ay emploi, mais dañoo tëj, yi dañoo soxe. Nanu ko suqali. Parce que boo xoolee DER bi, ana ñuy financé ci DER bi, anamu? Ana résultat bi, anamu? Nanu jël xaalis boobu ginnaaw bu ñu recruter ñu ay diplôme ba jàng pare.
Xam ne jàng nañu, ñu recruter ñu nekk enseignant mbaa ay alkaati mbaa leneen. Ñeen ñi amul métier te naan di ambulant, nan dem daani seen doole ci di bërëb liggéeykaay, weer wu ne nga fay ko. Loolu moo yor njaboot, moo war a avancé am réew. Mais di jël ab xaalis di ko jox ay nit, kooku bu jox mu lekk ko, et puis am réew bu ñëpp di jaay kuy jënd, bu ñëpp di jaay kuy jënd. Rek doole ko nag mooy dialogue bi ñuy woote.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Ñun dénk réew mi, nanu liggéey rek moo gën
Waaw. Ñu
Loolu mooy dëgg, mais ay woote boo xam ne du jur dara. Loolu. Wasalaam.
Ok, jërëjëf. Waaw, loolu mooy jàngatam sëñ bi saa si.
Allo.
Allo, waaw.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Adama.
Waaw.
Honorable député la de Ousmane Sonko numéro 2.
Ñu ngi lay
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi ja Yàlla dolli ñu jàmm. Adama. Problème emploi yi, xam nga machine yu bees yi, xam nga yow yaa ngi ci biir di ko xoolam déet, dafa am machine yu bees sax yu génn yoo xam ne lii anciens yi doon jël di jël ay 30 personnes, 40, machines yu bees yi nanguwuñ ko. Huit personnes lay jël. Li nga doon liggéey semaine bi yëpp, machine bi ci benn jour bi la koy liggéey. Kon xam nga emploi fu mu wàññeeku. Techniquement la laa wax ak yow. Loo xam ne xel moo koy nangu. Machine yu bees yi mujj a génn ni génération yu bees yi dafa intelligent. Foo doon jël 50 personnes, huit personnes doo ko passé léegi. Te li nga doon liggéey semaine bi yëpp, machine yi dañ koy liggéey ci benn fan. Kon temps boobu ñuy gagné, bu fekkee ne gars yi góorgóorlu wuñ duñ dem, te ñuy góorgóorlu wuñ, góorgóorlu wuñ, dimbali wuñu xale yi, wax rek, gouvernement bi wax rek lañ fi nekk, wax rek. Président Macky Sall moo war a yeewu. Gis nga gars yi ko faloon ànd ak moom, ñu Moustapha Cissé yëpp déggatoo leen, déggatoo ñoom Youssou Touré, mboolem ancien APR yi ñëpp Macky Sall wéedi na leen, jël ay transhumants. Transhumant yi mu defe ne moo koy jox satisfaction, déception lay am total. Te li ma la wax nii, na nga ko enregistré, na nga ko denc. Sénégal yi ñoo sonn ci Macky Sall foofu, ñëpp sonn. Ah, li suñu mbokk Fuuta yi doon wax, Fuuta tampi, Sénégal fépp a tampi, foofu ko tampi, ñëpp a sonn. Góor ñi daan joxe ñëpp amatuñ luñ joxe léegi. Gis nga serveur bi nii, kenn nekku ci kenn, gaa ñëpp a ngi toog, même gaa yi ñu àndoon ak ñoom sax déggatoo leen. Amatuñu xaalis, xaalis moo nekku ci dëkk bi, te xaalis ba mi ngi ñoom de. Ñoom ministre yi ñoo ko yor ak député yi ak sénateur yi ak conseil économique social, conseil environnemental, ñooñu ñoo yore xaalis bi ak PCA yi. Mais askan wi moom ñu ngi bëgg a dee coono rek. Boo demee Touba Mbacké ay gor yu set wécc ñoo lay taxaw la force par force nga jox leen. Nga dem ci yeneen grande ville yëpp noonu la mel. Louga moom li Barka wax na ko léegi dara. Te tey li ñëpp ay milliardaire de, mais dimbali wuñ kenn. Louga ngi ci coono, Louga foofu ko tampi, foofu ko tampi, ñëpp ngi bëgg a dee. Na yeewu bala muy taar te wax ci askan wi. Askan wi sonn nañ de. Président, son excellence, c'est l'honorable qui parle. Le peuple souffre. Nit ñi sonn nañu, fexe ni nga leen xettalee te ngeen wàññi coow li, te nga tas gouvernement bi. Ne ko tas, dàq ministre yi yëpp, indi ñeneen ñu bees tax tax. Même bu ñu nekkee ci opposition wala front civil bi, war nañ leen a jël. Waaw, ñoom kii fekk ñooñu nga xam ne vraiment ay ndaanaan lañ te ay garmi lañ, ay boy yu ndaw nekk fii. Dañ cee borom xam-xam yi, mais ñi mu recruter nii dañ koy tardé de, dañ koy tardé te di nga waxoon naa la ko ci rajo bi. Jërëjëf.
Alassane, mu ngoog, kon fii lañ koy yemale. Jaajëfal ñi woote, jégalu ci ñi desoon ci ligne bi.